Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube bu Tas Info. Bu dee gan nga aboneel. Lu jëm ci sëyub ki nga xamante ni moo di Soumboulou Bathily ak ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diop Khass, mel na ni yëf ya ma ngay gën di law, ndaxte gannaaw la nga xamante ni moom lañ joxan kii di Adja Mass, Adji Mass waxan ko ci ni kat sëy ba tas na, Soumboulou jël nay bagage am. Ki nga xamante ni tamit moo di Abdoulaye Diop Khass ni kat yëf ya demeewul noonu, ndaxte lundi rek di ngeen gis Soumboulou mu dellu si waat ci sëyam. Waaye la ñu ci jaaxal moo di ki nga xamante ni moo di kii di Mbaye Kouthia, moom dafa génn di jubilé ci mbedd yi. Mu mel ni daal moom yéeme na daal, ñu bokk ko teewlu.
Incha Allah, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu. Waaw, sama xol set tey dafa sedd, moo tax ma génn ñëw ba Baara Mundi déglu Pape Diouf, déglu Sidi. Tey damay fee. Waaw, tey moom dafa neex.
Tey da ngaa ñëw ak mbégte.
Waaw, ak mbégte. Waaw, sama mbégte, dama kontaan rek, billaahi, jubilé rek. Waaw, damay jubilé quoi. Ah waaw, damay, non, damay jubilé rek parce que xam nga dama kontaan. Waaw, dama kontaan daal.
Mais actualité tey am na ñu dégg ci ngoon gi benn rumeur bu rëy.
Rumeur ban la?
Waaw, mu mel ne Ablaye Diop Khass dañ dégg ne moom Soumboulou tas.
Yaa ko tudd, sama yoon nekk.
Waaw, ñu ne.
Waaye kontaan naa. Ah non, kontaan naa, kontaan naa rek laa wax.
Maanaam loolu dëgg la wala du dëgg?
Man ah, sama yoon nekk si, mais su dee am na, kontaan naa si. Man Mbaye kontaan naa.
Lu tax nga kontaan?
Non, damay jubilé. Ah non, sama xol set. Waaw, damay jubilé tey. Après dinaa meew ma meew. Ah, après yéen journalistes yi ñëw leen sama kër, ma organiser meew, ataaya, lekk ma def rek, def leen leneen melul. Kontaan naa, yow xam nga ni mu demee. Kontaan naa, waaw.
Moo ngi noonu moom daal, vraiment vraiment suñu réew mi daal ma nga jëm fu kenn xamul, ndaxte sëyub jàmbur boo xam te ne sa yoon newu ca, nekkaanu ca, nga dugg ca te naan kat kontaan naa ci lii nga xam te ni moo di seenub divorce ak ya ci aju. Moom noo nuru na loo xam te ne lu yéeme yéeme la ci réew moo xam te ne réewum Sénégal la, moo xam te ni ku ci nekk yaa ngi waroon di yéene sa morom jàmm ak salaam. Mel na nag lii du loo xamante ni yeneen mbokki internet yi loolu la ñuy rafetlu, mu di image boo xamante ni du image bu rafet ci ñi nga xamante ne ñoo di yëngatu ci wàllum art bi, ñi nga xamante ne ay artistes lañ, comédien ak ya ca aju, ci ni lii nga xamante ne moom la Mbaye doon def. Dem na ci ba am yeneen kàddu yoo xamante ni moom itam moom Mbaye doon na ko ci fësal ci lii nga xamante ne moo di sëy boobu.
Oh, dafa sedd.
Mais yow, sëy bi dafa mel ni comme ça àndoo si woon wala da ngay am.
Non, man sëy, man sama yoon nekk si ay sëy, mais li am ma koy dégg si internet bi ñu naan tas tas. Yàlla bu mu amati. Yàlla xoolal, Yàlla bu fa takk amati.
Kawteef ñuy njortees ni ki nga xamante ni moo di Mbay mi nga xamante ni moo di Mbay bu Kouthia daa am ay règlement de compte ak ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diop Khass. Loolu lay mujjee di nuru, ndaxte moom li nga xamante ni moom la ca teg yeneen kàddu yoo xamante ni yu ñaaw a ñaaw la jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tuddee seen bopp ay sëriñ. Ñoo ñëpp sànni na leen ay xeer, wax ci ñoom wax joo xamante ni du wax ju tegginewu. Mel ni daal la ca tegu moo di ki nga xamante ni moo di Mbay bu Kouthia ak ki nga xamante ni moo di Diop Khass aman na loo xamante ni mos na ko séq gaa nag mosi su la dégg loo nga xamante ni mos na caa xew, comme mi ngi fés ba génn ci di jubilé ak a reetaan te naan lii de Yàlla bu mu amati sax sëy boobu. Xam nga ne loolu mujj na nekk loo xamante ni lu yéeme yéeme la, loo xamante ni ci sëy boo xamante ni yow sa yoon nekku ca, sa yoon nekkaanu ca, bañ cay nga cay kàddu di cee wax wax ju yéeme joo xamante ni àgg na ci loolu. Mel ne nag lii nga xamante ni mooy yu mel ni mooy indi yeneen ci ay jiyee ci réew mi, ndaxte lii keneen mën na ko dégg dem attaqué ko wala leneen la ca aju, mu mujj indi yeneen ci ay coow yu rëy rëy ci biir réew mi. Mel na nag bu dee am classe ak ya ca aju ca la bëgg a dugg, mel na ni kon war naa dellu ginnaaw ci lu jëm ci yu mel nii nga xamante ni ca la dugg. Gaa ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diop Khass moom xamee su ko li nga xamante ni moo di fayonte ci ay kàddu ak ya ca aju, waaye daal mel na ni daal lu yéeme la yéeme la, ndaxte sëy boo xamante ni ki nga xamante ni moo di Adji Mass moo doon fësal ci naan sëy ba tas na, waaye ki nga xamante ni mooy ndeyi mbil ja di Abdoulaye Diop Khass moom ma nga xamante ni moo yore buum ga dañu woon sëy ba tasul. Te it lundi jii nga xamante ni ca lañu jëm di ngeen gisaat Soumboulou ca këram ga nga xamante ni fa lay sëyee. Mel ni nag bataille psychologique lay nuru wala bataille médiatique wala lan moo nekk ci ginnaaw ci lii nga xamante ni moo li xew. Xam naa ñu xaar ki nga xamante ni moo di Soumboulou moom, ndax li nga xamante ni mooy version bi ñii di wax moom lay ànd, wala ndax thèse ki nga xamante ni moo di jëkkëram di Abdoulaye Diop Khass wax, ndax loolee moom lay wax.